Waaw, feere weer bi daal tey ji dañuy ànd ak Abdou Top, koo xamante ni daal jàpp na ne dañoo rey aw waajuram ba pare bëgg a teg loxo ci moomeelu gam fa bàyyi di suuf sa. Dañu ànd ak Abdou Top, bu ko defee ñu digloondoo ko, ñëw wax ci liñ si xalaat, li si def ñu bàyyi ko askan wi. Abdou Top.
Nit ki mënoo rey papam ba pare, comprendre nga, nga ni noonu da ngay jaay doole encore nga ñëw jëlaat këram. Nañu waxante dëgg. Kenn jaayul, jaayul, saraxewul. Ñun ñoo koy tabaxal suñu bopp. Bu dee xaalis da koy tabax, xaalis baa ngi fi. Problème bi ñu fi amoon mooy c'était en 2002, jouru match su Sénégal bi, mooy le 29, jouru match boobu ci guddi gi la ñu woo téléphone ne dañu rey paa bi. Bi ñu ñëwee fekk rey nañ ko ba pare. Commandant Momar Soukey Ndiaye, colonel armée Sénégal. Waaw, léegi bi ñu ko reyee, ñu toog après ay jugement bi 4 ans. Bi ñu ko jugé ba pare, ñu tëj waa ji, mu ngi tudd Ousmane Fall, ñu tëj ko 100 mètres perpète lañ ko tëj. Bi ñu ko tëjee perpète, ñu yóbbu ko camp pénal, transféré ko camp pénal. Bi ñu ko transféré camp pénal, bi ñu ko tëjee 100 mètres, ñun ñu dem 100 mètres, dem seeti ko visite, fekk ko foofu, man ak Bouna. Mu laaj ko da waaw, suma frère, mu ne ko da pa sama papa da la yor xaalis? Mu ne ko 100 000 francs la ma yoreel. Mu ne ko ok, am jëlal 250 000 la ngi nii. Comprendre nga, loolu yëpp mu ngi ci kayit yi. Mu ne ko jëlal, maa la ko may ci xol bi sedd guy, bal nañ la àq. Ñu génn dem, parce que boobu peut-être dafa meroo moo tax mu def loolu. Ñu ñibbisi, biñ ñibbisee ñu ñëw di lijjanti affaire kër gi, nekk ci yéeg ak di wàcc ak maître Koyta ak maître Sey. Maître Sey, yàlla na ko Yàlla xaraajana, génn àdduna. Comprendre nga, démb kii woo ma, bàcc Sey ci boppam moom woo en personne, mu ne ma brigade d'escorte dañ fi ñëw. Léegi man bi ma fa jógee, man sama bopp maa dem ba brigade d'escorte démb. Bi ma fa demee, ñu ne ma indil ñu kayit yi, boo ñu indilee kayit yi ñu xool. Comprendre nga, ma ne ko léegi da nga may may dans 2 jours, ndax sama frère dafa nekk ci ay problème. Waa ji ko proposé woon xaalis, mu ne ko naa la jox 500 millions nga bàyyi waxu kër gi. Dañ fi ñëw démb, ñëw nañ fi deux fois démb.
Depuis 2004 ba tey.
Mus nit musu fee teg tànkam, ñu ngi fi doog am ñëw. C'est premièrement bi ñu fi njëkkee ñëw, voilà, bi ñu yàqee fii boobu man nekkuma fi, ñi nekkuñu fi. Man maa dem ba chef de quartier bi, kii ma ngi nii, numéro téléphone am yëpp a ngi nii ak WhatsApp am, mi ngi tudd benn, mi ngi dëkk fii. Mu ne ma benn yoon laa mës a dem foofu ci kër googu, te la ma fa yóbbu woon dafa amoon ay bandi fa nekkoon ak ay pël photo, moo tax ñu génne leen daaneel kër gi, ñun ak waa mairie. Ma ne ko ok, loolu amul benn problème papa. Déedéet, kenn consulté wu, kenn waxuñu dara, lépp ñu ngi noppi jàpp suñu njàmbur. Léegi ñuy xaar Bouna mu jógee France ñibbisi. Boobu yëpp man maa ngi déggante ak Bouna, mu ne ma dinaa ñibbisi, su ma ñibbisee ma lijjanti problème kër gi. Toogal nga bàyyi leen foofu rek, nañ fa toog, bu leen wax ba ma ñibbisi. Man su ma ñibbisee, bu dee xaalis ko lijjanti, naa ko lijjanti. Léegi nii nit ki mënoo rey papam ba pare, comprendre nga, nga ni noonu da ngay jaay doole encore nga ñëw jëlaat këram. Nañu waxante dëgg. Boofu un certain Tamuel lañ wax, man gisuma kayit, mais tur yooyu laa dégg. Démb ñoom ñoo fi ñëw ak brigade d'escorte, comprendre nga. Non, ñu ne dañ yor kayit, mais démb man kenn wanuma kayit. Sommation lañ ma woon, dem naa ba foofu, mais du adjudant bi, du kenn, parce que moom laa gis, un certain Ndiaye, wanuma kayit.
Lan la nga ne dafa am ñu jékki-jékki ñëw daal di démolir kër gi, ban année la loolu?
Peut-être ay 2008, parce que fii boîte de nuit la woon. Fii moo doon huitième arrondissement, ñëpp ko xam fii. Man maa géroon boîte bi, comprendre nga. Léegi man bi ñu fi quitté mooy bi gars yi ñëwee fi sol ay kabul, quatre personnes ñoo fi ñëw guddi boobu, man ak kii ak suma benn sœur bi ñoo fi nekk. Du ma bëgg a tudd seen tur parce que wóorul. Bi ma ñëwee tak ma leen rakk nañ leen génn fii, sinon ni ñu reyee paa bi noonu la ñuy reyee. Loolu ñu génne kër gi, mais du kenn moo ñu fi génne.
Kon yéen ñeent dong yéen a nekkoon?
Ño Non, ñun ñett kese, man ak suma frère bi ak paa bi ñoo fi nekkoon. Mais bi ñuy Am nañu, waaw.
Da ngeen am ay doom baay?
Léegi man ak kii rek ñoo fi nekkoon ak paa bi. Léegi biñ génnee, comprendre nga, tak si lañ abandonné kër gi, ñu bàyyi ko noonu.
Ngeen dem.
Waaw, ñu bàyyi ko noonu kër gi, comprendre nga. Léegi bi ñu demee, man ay 2 ans, 3 ans ñëw ma Sénégal. Après si laa ñëw Sénégal. Bi ma ñëw Sénégal, si laa fekk kii fii nii. Ma ne ko ay kon bàcc yaa fi nekk? Mu ne ma ok. Ma ne ko c'est bon, baax na, ma dem suma yoon. Depuis boobu léegi mu def 16 ans teguma suma tànk fii. 16 ans teguma suma tànk. May dégganteeg suma frère, ma ne ko nañ ñibbisil ñu lijjanti problème kër gi, comprendre nga, boo ko fi bàyyi tamit noonu lay demee. Mu ne ma bul wax dara, man kër gi dinaa ko lijjanti ba mu set wecc, toogal nga jàpp si ñàmbur.
Léegi da ngeen Jaay wala da ngeen bëgg
Ba sànq loolu la ma wax téléphone. Kenn jaayul, jaayul, saraxewul. Ñun ñoo koy tabaxal suñu bopp. Bu dee xaalis da koy tabax, xaalis baa ngi fi. Comprendre, du problème xaalis. Kenn jaayul, kenn tabaxul, kenn deful dara.
Léegi bi ngeen demee si yoon, lan lañ leen wax?
Biñ demee ci yoon, yoon ci boppam moo bâtonnier bi ci boppam moom moo yor kii bi, dossier bi actuellement nii, comprendre nga.
Moo ne dama leen ngeen toog ngeen jàpp. Su ñu ne su benn sër ne ñun dañuy toog xaar rek ku fa teg brique, loolu la ñuy xaar te bëgguñu fitna, moo tax may def lii. Fitna la ñuy bañ, problème la ñuy bañ, mais dañuy ñoom dañuy xaar ba nit teg fa brique. Démb nag bi fi waa DSCOS ñëwee, comprendre nga, moo tax ma def lii ma def nii. Mais ñoom seen bopp bëgguñu sax ma koy def parce que wóorul, parce que ñu ne waa ji comme génn na mu ngi rey paa bi, mën na leen rey à tout moment. Ñeneen ñi liggéey sax mëntuñu liggéey, ñi ngi toog seen kër la ñuy liggéey, seen matériel dañu ko indi seen kër.
Mais plus que waa ji nga xam ne dañu ne moo rey seen papa, yéen dem ngeen ba gis ko, baal ngeen ko ak léegi.
Mais Kenn xamul, mais xamoo rey bi ban façon rey la, kenn xamul.
beneen.
Jàpp nañ ne rek dañ ne kii moo rey paa bi, fii la ko rey, dafa jël kii takk ko ci suufu lal beeg yëpp, rey bu ñu loolu du ma ko bëgg a nettali parce que boo ko nettalee dina metti beneen doomu aadama. Mais su mel ne kilifa ki nga xam ne colonel la armée sénégalaise, amul lu mu liggéey Sénégal. VDN bi si ñu ko créé si la bokk.
Léegi ñi ñëw ne ñoom ñoo moom fii.
Ñi ñëw ne ñoo moom fii, kenn xamul, bare na. Banque islamique ñëw na fii ak sa assurance ñëw na fi. Banque islamique bu mu demee xam ne paa bee moom kër gi, si la rocceeku.
Waaw, mi ngi noonu di am na solo lool, macha Allah. Kii nag waajuram yaakaar naa ne su ma juumul colonel la woon, commandant, voilà. Léegi dafa am gardien bu mu nekkaloon, moo ko doon garder la ñu wax daal, njort nañ ni moo ko rey. Biñ ko yóbboo si yoon it tëj nañ ko ngir dund lañ waxoon, yaakaar naa def fa 4 at, muy génnaat di taxawaalu. Bi ko njaboot gi gisee nag si lañ daaw abal ko. Ginnaaw bet kër gi li wet gi féete woon nii ay bandeeg yooya fa nekkoon, chef de quartier wax ñu maasale ko, mooy foofu ñu def kii li si des nag ñu ba ko noonu. Léegi nag ba léegi nii daal ñoom sax tabax lañ bëgg, te am na ñeneen ñu ñëw proposé leen xaalis, ni am ñu jox leen seen xaalis te ngeen dem seen yoon tabax kër gi, ñu bañ. Di noo déggee élément bi?
Ah Assane, li nga wax doy na waar, waaye man dama naan ana yoon ki rey, parce que dégg naa waa ji nee na problème 100 000 francs la ko borom kër gi yoreloon. Biñ ko laajee ne ko sam papa lan ngeen jotee, lu tax nga rey ko, ndax dalaa yorelu bor, mu ne ko 100 000 francs la ma yorel. Ñoom ci boppam ñu jël 250 000 jox waa ji, wala du noonu?
Waa ji tëjoon nañ ko ngir gi dund daal.
Ngir dund lañ ko tëj, mais 4 ans la fa def génn. Est-ce que yoon kon def na liggéeyam, Assane? Bu fekkee fii ku rey nit tëdd 4 ans génn.
Est-ce que 4 ans la fa def génn? Événement bi yàgg na de.
2002, depuis 2002.
Waaw.
Disons que ne waa ji peut-être bi ñu ko rey ba pare jàpp nañ.
Mais gaw ma ni war na tëdd penam jusqu'à présent.
Waaw, non.
Penam war a gut a jeex.
Wax li ma ci waaw, non, mais 4 ans quand même, il faut revoir.
Non, ngir gi dund amul pen.
Donc c'est à revoir.
Waaw, non, mais 4 ans yi mu tëdd génn, il faut corriger loolu bu nekkee amul.
4 ans.
Yi nga wax ne moom la tëdd amul.
Loolu la wax moom.
Moom moo ko wax.
Waaw.
Même bu dul 4 ans sax, je ne pense pas que nga rey nit ki ndax problème 100 000 francs, ah, mënoo tëdd sa peine ci diggante 2002 ak 2023, je ne pense pas.
Est-ce que mat na ko?
Donc man, pour man, fan la waa ji jaar ba génn te rey bakkan ak bakkan ni mu foore? Assane, imagine toi kii père de famille la woon, yor njaboot, yor ay doom, war leen a dundal, nga ñëw rey ko pour lan? 100 000 francs. Assane, nañ waxante dëgg, ana yoon? Am na yoo xam ne dafay, xam nga, lii mooy andi ay problèmes yoo xam ne andi ay complications ci koñ, parce que des fois di nga def yoo xam ne après boo génnee li la ciy fekk du neex. Tey xale yu góor yi bu nekkoon ñi nga xam dañoo am fit, jaral na leen dem ci sëriñ yàq waa ji nga xam ne tey moo rey seen papa, jaral na leen gàddu li nga xam moo di ay paaka wala seen fetel, tiire li nga xam moom moo di ci waa ji pour venger wu. Am na yoo xam ne rafetul, Assane. Yoon bu deful liggéeyam ba nit ñi fajal seen bopp, lii mooy andi ay jéye. Kon na yoon def liggéeyam. Ki nga xam ne dañ koo tëj pen ngir dund, na tëdd ngir dund, waaye pourquoi ñu koy génnee te penam jeexagut? Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. Yow baa bi xamul ay ree, bàyyi oustaz baax na dikkal.
Am na solo, mu ngi noonu oustaz.
Oustaz day bañ a wax, nee na Assane bu mu ko jox.
Je pense.
Bismillah.
Oustaz, noo dégg élément bi? Est-ce que it ba est-ce que it garage suñ ko? Est-ce que garage suñ ko? Nañ ko tëjoon daa ngir gi dund génn ak it voilà, xam mu ñëwee am naa dina si gën a kii. Noo dégg élément bi?
Bambi moom problème moom mooy njëkk koo jox lay bañ. Boo nee joxal Bambi rek moo am problème. Mais li am solo, Didi, li am solo mooy li ñu war a def ci njàngat bi. Premièrement, gardien bi lañ wax ni moo rey góor gi. Gardien bi suñu nee moo rey góor gi, tëdd na peine bi ñu ni giiru dundam la waroon tudd. Gis nga Modou, bu fekkente ni mun ñu appliquer li charia wax, mooy ku rey nañu la rey. Waaw, bu ñu la jàppee nañ la tëj sa giiru dund. Comme mënuñoo ko def, ku rey ñu rey la. Ku ñu xasee jàpp yow, bu ñu la torturer ba pare, sonnal la nag, torturer la ba pare.
Dañ la war a torturer.
Indi la, waaw, sonnal la ci biir bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu
lu déet, parce que mënoo rey nit ba pare tëdd toog jàpp sa ñàmbur, ñu tëj la nga dem croiser les bras. Man laa bu doon maa, man bu doon maa yor réew mi. Non, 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 pas torturer, dóor ay jaas yi de, waxuma loolu de. Xam nga xeetu sonnal moom ku ne xam na ko, mais rey nit ba pare tiim ko rey ko, ñu jàpp la rek te waaw, travaux forcés, c'est bon. Waaw, foofu laay waxee.
Rey nit ba pare tëddi nelaw moo war a jeex ci réew mi. Baasan li ñuy rey ci ay nit, ñi leen di rey di tëdd nelaw, ñi leen di gis. Yow leer nañ la Baye Assane, man ku rey sama baay ma xam ko, man sama baay yaa ko rey. Maa ngi ñaan ci sunu borom Yàlla bu ñu daje. Man laa wax. Xam nga loolu sama position.
Léegi bu ngeen dajee nag mu def la
Assane mbaa yëg nga ni man ku rey sama baay.
Waaw, ngeen daje mu def la.
Seydina Muhammad laa lay waatal. Bis bu moo xamee yaa ak yow la kan. Ni nga ko jame woon noonu laa lay jamee.
Bu la si njëkkee nag.
Ah, mën na nekk. Bu ma ci njëkkee dama lay wax ni la.
Ah, waaw.
Réew bu ñu demee ci toll li nga ciy jàng.
Ñu rey sariya may na la loolu. Ci nit jam sa baay nga baal ma ci moo bi.
Waaw.
Nga pare yow ñoo jam ko. Sariya may na la
Jam ko, rey ko, reyal. Xam nga sariya.
Sariya may na la ko laay.
Attention, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Moom boppam lay waxal, waxul.
Xam nga fan laay waxee? Ma ñëw. Xam nga fan laay waxee? Bu ñu nee diw rey na nit, dañ lay yóbbee ci xaat yi bi nga xamante ni ñoo yor drapeau l'islam ci wàllu juge, ci wàllu àtte. Waxin laa la wax. Léegi man la jox exemple, man Souleymane, ma ne la man képp koo loolu mbiru nit la, mbiru Souleymane la. Koo xamante ni rey nga sama baay, man mënuma laa gisati man. Soit nan ma jàpp tëj ma, waaye man mënuma laa xool nga may xool.
Man tamit de.
Man ma yëg ni kii moo rey sama baay, ma lay romb nii naan la ça va, wala ñuy daje ci mbedd yi ma naan kee, te mu leer ma ni sama papa yaa ko jam.
Waaw.
Man j'aurais préféré ma jam la man, après ma pare man nañ ma tëj wala nañ ma booleeg sa ku ma rey garaaw. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkee ci charia la moom, ci l'islam, l'islam dafa am ñu mu ut uniquement pour ñu rey. Xam nga ci loolu. L'islam ni gars yi amee seen tribunal, noonu la l'islam amee tribunal am. Am ay juge am, am ay président am, am léppam moom l'islam. Mais nag malheureusement suñu dëkk bi atte woowuñu ci l'islam. Est-ce que comprendre ngeen dimension boobu rek laa ci doon waxee? Ci sa point boobu li am daal Assane, Assane mooy lu ni mel nañ ko fi teel a jëlee.
Ñu ko fi jëlee.
Li ni mel nañ ko fi teel a dindi. Li ni mel nañ ko fi teel a dégager.
Am na solo.
Bu dul looy réew mi dina jaxasoo de.
Mi ngi noonu maam Bambi, ni ko oustaz waxee, nee nañ indi ku ray ñu rey la. Suñ ko mënul moom, ku ko defoon tey bu taseeg yow moom dana la rey. Damaa xamul nag ba xam fu ne nii, comme que Yàlla moom mooy rey, bu Yàlla reyee noonu ban position la say amee, wala day continuer di ko jaam, wala noo dégg élément bi.
Assane, xanaa man kii dem daal faatu na, yal na ko Yàlla yërëm. Ki ko rey itam na fexe tuub ci boromam ci kaw suuf balaa dee.
Maa Yàlla mën na ko jéggal.
Waaw, Yàlla mën na ko jéggal, Yàlla dafa bari yërmande.
Ah, njaboot ga nag duñ ko jéggal wala Yàllaa ko jéggal?
Njaboot gi buñ ko jéggalu sax, ci yërmande Yàlla, ci xolu Yàlla bu rafet, Yàlla mën na ko jéggal.
Ah, Yàlla xol la.
Waaw, digganteem ak njaboot gi kooku ñoom la, parce que Assane, charia daf la wax ne la tongoo sax 3 fan la mën a yow bu ñu xulooyee waru romb 3 fan.
Jàmm.
Ku ci weesoo rek, bu weesoo 3 fan, ku ci dee dem safara. Oustaz xam na loolu, sérieux.
Kon de safara fi ni nii fees na moom.
Fees na keñ. Man moo tax mënu ma meroo, mënu ma mere ne man bu ma la meree tey bu subaa ma xëy jubóog yow. Yàlla dafa bëri yërmande. Assane, waxoon naa la fi ki daan rey di rey di rey ba rey kan kañ newoon na ko yow yaa ngi rey, mu rey 99 personnes, kooku ñëw di ko yedd, moom mu téeméer ko fa rey ko. Yaa ngi dégg bi moo di bañ a dégg. Donc kon nga xamante ne yërmande Yàlla daal ëpp na lépp. Nit daa ngi daan def lu bon, def lu bon ba sauvé xaj. Ci xaj mar naan rek mu may ko ndox mu naan, Yàlla jéggal ko ci ay bàkkaaram, yóbbu ko ci àjjana firdaws. Suba daal li xew yowmal xiyaam, Assane, allahu axlam, Yàlla rek a xam. Kenn ku ci nekk itam boo wóoloo sa jëf ji te xam ne sa loxo ndeyjoor moo lay lax soo yow bu nit ñi di nelaw doo nelaw, yaa ngi gas a kareen di suul. Assane dem di dem, Yàlla may ko nga ne Assane du fi amee, du fi demee. Kooku yow la, sa bopp la, yaay tardé sa bopp, yaay lor sa bopp. Fekk Assane raw na la di dem. Su ma la yéenee jàmm, sëñ Fall loo ko doon wax, jàmm joojee maa la ciy ëppale, bu ma la yéenee safaan nazalika. Donc nit ku nekk bu ñu naxante, ku toog wala nga jaaxante tuur ndox, sa bopp nga koy tuur. Ki nekk assassin, nekk reykat ni taxaw taxaw malaaka mooti taxawaay taxawaay Yàlla, kooku moom man du ma ci wax lenn, digganteem ak Yàllaam la. Yoon tamit dafa sew, jànguma droit certes, mais dëkk bi ku rey dañ la war a rey, loolu charia sax moo ko wax. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, loolu la l'islam wax. Ci sens boobu laay waxee, du ma ñëw ci justice parce que jànguma droit, wax laa jàng, toog ñu may fay. Yaa ngi dégg wax bi. Beneen bi si des moom waa ji na am mature ak mat te xam ne tubaab ak réew këyit la soxla. Këyit gi turu baayam la nekk, bu mu daw, bu mu faqasalu, lu muy daw bay daan, xëy na dafa tiit wala mu caalit moo ko tax a ñëw toog ba ngeen interview ko. Su fekkee ne la baayam bi muy dee dafa jëloon kër gi notarié ko parmi ci ay doomam, may ko joxe acte de donation, dañ ko war a notarié. Luñ notarié nag mooy may naa diw tey kat sama terrain vierge bii may naa ko Assane, mais dem naa ba ci waa ji notarié nañ ko ci turu Assane. Donc ki ñëw na ko tey nga puus ma tabax wala tey doo fi tabax wala jaay ma ko, jaay du par force.
Sa lunette yi, Assane, mënuma koo këf par force, mënoo mën a tey nga jaay ma ko par force, mënut a nekk. Par force moo jeex ci réew mi. Nguur dong nag ak ku Yàlla may dong nag moom par force ak moom moom fëgg dënnam, mais du yow, du man, du kenn parmi nous. Donc moom waa ji, bu mu tiit, bu mu ragal, li ma koy conseil mooy ñëw na ci pénc mi fii moom marché ku fi dee yaa tàgg sa bopp. Walfadjri rek solution moom lu waaye di nëbb bu mu yegg si, ndax boo ñëwee moom wala ngay ragal la ngay wax wala bañ génne sa kanam wala sa baat, non, bul yegg si. Kon moom na ko bir ne moom seen suuf ñu ngi ko téye, bu dee bàyyi ma ko moom te këyit gaan ci loxoom, na tëdd nelaw.
Am na solo Modou Diouf, comme ni nga ko déggee ginnaaw ba di waxee, wax na, dégg nga ko, dégg nga oustaz it li mu wax, nee na moom ku rey baayam mu xam ne yaa ko rey, moom bu ñëwee da lay rey, yoonam nekku si. Kii miit dégg nga ko li mu wax, maam Bam bi nee na ku rey nit it boo noppee jéggulu rek sa diggante ak Yàlla la, boo reyee nit it mën ngaa jéggulu Yàlla. Léegi yooyu yëpp ñu ko.
Attends, ma éclaircir loolu. Néew ma mu jéggalu mu jeex de. Non, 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 désolé, wax ma dama ne Dama ne waa ji li am am na ba pare, maanaam ki faatu faatu na.
Yàlla mën na ko jégal ndax Yàlla yërmande. Na jéggulu Yàlla rek.
Yàlla na ko Yàlla jéggal, parce que xam nga kooku dee na pare, yéen ñëpp ci ki dee ngeen wax. Donc du ma ci ñëwaat muy nekk ay répétition, damay génn si beneen phase. Beneen phase mooy ki ka rey nga xam ne dañ ko tëj, ñu ne woon dañ ko war a tëj jiiru dund, mu génn, naqari na ay njabootam te génn na ba pare, génn na pare, ñooñu mënuñ ci dara, ndax ñoom bu ñu reyaatee fayul seen baay, ñoom tam dañuy dem tëddaat kaso. Ci foofu laa waxee. Ma ne nag ki rey digganteem ak Yàlla la, na tuub ci kaw suuf, tuubal boromam, Yàlla ci yërmande mun na ko jéggal.
Am na solo, man mën na koo jéggal. Demal Moodu.
Waaw Assane, affaire bi dafa bëri ay zone d'ombre. Xam nga man du ma ñëw sax ci débat ay ku rey ak ñu rey dem, loolu moom beneen débat la. Wax dëgg fa Yàlla du ma ñëw. Bon, waa ji perpète lañ ko tëj, dañ ko tëj giiru dundam, mu tëdd 4 ans ñu bàyyi ko. Déjà ci yan condition lañ ko bàyyee? Muy benn. Xam nga maa ngi fàttali temps yële passé Macky Sall gracier foon na benn waaju rey nit, waa ji génn rek une semaine mu rayaat nit.
Mu reyaat?
Waaw, HLM.
Kon kay ki ko bàyyi lañ war a woo.
HLM.
Kon ki ko bàyyi, ki ko
Lii mooy andi problème bi nag.
Waaw, dafa reyoon nit ñu tëj ko.
Waaw.
Ñu lijjanti ba grâce.
Waaw.
Mu génnaat semaine mu rayaat nit.
Modou, dooguma dama yokkale ci loolu, sama koñoor xarit la Asu Mbay, maa ngi koy jaalewaat fu foofu, dama cee am ay preuve leer nañ. Waa ki rey kiñ gracier noonu seen kër moom mooy ñetti li, maanaam moom rey na ñaari yoon, rakkam reyaat beneen, maanaam famille boobu ñu ngi may dégg, HLM 3 lañ dëkk, boulangerie Baye Gueye, chaque at ñu rey, chaque at ñu rey. Ki mujjee rey nii dañ koo tëj, nee naa la kooku 3 fan 4 fan ñu génn ko, te waa HLM dañoo taxoon pour doo ko bëgg a dee.
Waaw, loolu débat bi Assane, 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 eh Assane nag doo animé sa rubrique bi nag, animé sa rubrique bi nag.
Ah, ñooñu de Yàlla ma ko.
Bambi kooku mu ngi dox soxla.
Barke alxuraanu kar dafa génn rey.
Waaw, bàyyi Modou, bàyyi Modou mu T'as bien dit.
Assane moo mën a kii.
Acca.
C'est que Bambi, non, Bambi, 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 non, Bambi Ci réew yoon lañ nekk.
Lay weddi de, lay weddi de.
Man jàpp naa ne en fait bon, dëgg gëm naa ne nga wax, mais bon, je pense que ne en fait Affaire waaw war na am na leen am na information yu des ci côté boobu, mais bon, loolu débat bi dafa am ay zone d'ombre ci kër affaire bi nii ak lu ñu mën a xew.
Xaw naa tax.
État de droit la ñu nekk, man boog légaliste la ba ma gis leneen. Un waa ji daf nañ ne moo rey papam, ñu tëj ko perpète, kon ça veut dire que bi ñu koy jugé am nañ preuve yu leer nañ ne moo ko rey, ñu tëj ko 4 ans mu génn. Ñoom waroon nañu xam lan moo tax ñu génn ko, parce que je pense que nit mën nañu la tëj perpète après ñu bàyyi la, ah, mais day fekk par exemple tey nga dem a dem a dem a dem ba naanaka nga purger 20 ans wu prison wala 25 ans, nga dem ba say at maanaam amatoo njëriñ sax ci kaso bi, maanaam ñu génnee la, wala nga feebar ba nga xam ne nangam ñu génnee la, wala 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 wala. Mais mënuma comprendre ñu tëj nit à perpétuité, 4 ans après, même bu dee bonne conduite, ñu génnee ko. Non, non. Léegi bi ñu ko tëjee perpétuité, est-ce que ay avocat waa ji dafa ñu appel? Xam nga waa ji li mu wax dafa ne ñoom dañoo demoon après, ñoom dañoo génnoon affaire bi dem.
Waaw, waa ji bi waa ji génnee.
Waaw, non, xaaral.
Kagalu di leen romb yor paaka, ñu ne waa ji génn si leen.
Non, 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 loolu amul Assane. Souvent xam nga nit ñi dañuy wax loo xam ne nit mën na ko dégg. Mënoo nekk ci nit nga rey bàyyi diw, def 4 ans ñu génn, nga yor paaka, nit ki taxaw naan xaaral ma daw. Non, da ngay demaat ci yoon.
Mais nee dañoo daw, dañ leen bu leen dawul kii leen def seen baay, nam def seen baay noonu la leen def, lan la leen
Ah waaw.
Didi, Didi.
Man bu dee man damay daw de.
Didi, ci état de droit la ñu nekk. Nit ñi dañu xam seeni droit, ñu di koy revendiquer. Bu tey waa ji bu ma ne woon ne bi ñu ko gisee mu jëf loolu noonu, demaat nañ police sangam, defaat plainte, defuñ ko dara, ba finalement yoon waxu ci dara, ñun ne ñu pour préférer sauver, maanaam dem na ba fi mu yoon yem mu soog a sauver boppam. Loolu laa ma dama ne dafa am ay zone d'ombre. Man dama bëgg andi affaire yi nga xam ne comprendre ma ko, te peut-être ñi seetaan ñu bari comprendre nañ ko. C'est-à-dire que waa ji bi ñu ko tëjee perpétuité, est-ce que deful appel? Fekk ñoom boobu jamono boobu dem nañu, damay poser question. Waa ji def appel, appel am jàll, ñu gis na peut-être y a des manquements, ñu libéré waa ji, muy benn. Bu nekkee grâce mënuñ ko def, bu ñu ko defee teguñ ko ci yoon, muy ñaar. Léegi nag problème mu kër gi, nañ ñëw ci problème bi ñu ñëw moom muy kër gi. Kër gi ban titre la am? Ban titre la am? Ndax bu nekkee kër gi bàyyi la am, bàyyi mooy état da lay location la, état da lay jox ngay fay. Bu nekkee ñoom dañoo demoon abandonné ko 16 ans, bu ñu fayul boobu noonu dañuy nangu kër gi.
Waaw, bien sûr. Bu nekkee titre foncier la, beneen affaire la. Bu nekkee permis la, c'est-à-dire que ban acte la am, la kayit gi am muy benn. Parce que man je ne pense pas titre foncier boo ko bàyyee 100 ans kenn mu ci dara. Ku ko jël da nga def naka sudul noonu. État sax bu ko bëggee jël day ñëw waxtaan ak yow pour jël ko. Kon kër gi ban acte la am? Beneen bi mooy réew mi, c'est-à-dire que dëkk yoon la ñu nekk benn instant aussi. Gis nga en matière de suuf dafa bari coow, mais moom dafa war a andi maanaam ana seen kayit ñoom.
Nee na kayit gi mu ngi ak ñoom.
Waaw, léegi bu am nañ kayit. Am bu nekkee seen papa bi ñu koy rey commandant la, commandant gendarmerie, fonctionnaire nga. Est-ce que dafa hypothéqué woon prêt, dafa amoon prêt au niveau des banques pour kër gi wala dafa am affaire yu manqué yoo xam ne doo mën a xam fan ngay dem ci affaire bi. Moo tax daal man dama koy invité, su fekkee ne mën na génn mu leeralaat qu'est-ce qui se passe. Bu fekkee ne ñoom yor nañ titre foncier, kenn mënu ko jël ci seen loxo. Waaye bu fekkee ne terrain bi dañ ko hypothéqué woon ba banque mujj ci teg loxo, banque bu ko neexee mun na ko jaay, parce que lii 2002 la, booba am na 21 ans.
Je pense que titre foncier la ñu war a am, parce que audace bi mu am ñëw ci télé di ko
Waa déet, moo tax moo war a leeral. Gis nga nag boo ñëwee ci télé pour nga bañ a induire nit ñi en erreur, da ngay andi li nga am yëpp ci matériel nga teg ko. Comme ça nit ñi aussi bu ñuy wax, bu nekkee da ngay nekk ci dëgg, nit ñi ne la waa, nit ñi ne la yaa ngi ci dëgg, bu nekkee da ngay nekk ci leneen tamit nit ñi ne la yaa ngi ci leneen.
wane papier
Am na solo. Waaw, kon mi ngi noonu, ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di gërëmaat ñi nga xam ne ñu ngi si kaso bi, di leen wax nañ dollee muñ rek, lépp dana jeex incha allahu rabbi. Di ñaanal way dawla yi, kontaan nañ di.
Jaajëf Assane, li nga andi amatina solo.